ألا إنني أثني
على خير ملهم.
Ci ndigalu xalifa général des mourides Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, ci ndigalu Sëriñ Abo Mbacké, xalifa Sëriñ Fallou Mbacké, ak mboolem njabootu Sëriñ Fallou gi, rawatina njabootu Sëriñ Jili Mbacké Fadilu, ci njiitalu Sëriñ Fallou Mbacké, Sëriñ Seexuna Diop Jatmi moo ngi am mbégte ak kontante ànd ak mboolem njabootu Sëriñ Ibrahima Gueye yëpp, di leen fàttaliku ak ñaan gu ñuy amal, ñu jàpp ko le 25 décembre ci atum 2021, dëppook samedi, ci Jatmi Diop. Waaye di ci fàttaliku jàmbaari Sëriñ Touba ji, Sëriñ Daouda Njaga Diggéen Diop, ak mboolem njaboot gi yëpp, rawatina Sëriñ Ibrahima Diop Jatmi. Di ci woo mbokk yi, bàyyiwul kenn, di jiital ci woote bi mboolem daaray Alxuraan yëpp, di ci woo daara yi Sëriñ Saliou Kane Daarul Muxti, daara yi Sëriñ Ibrahima Diop Touba Safinatul Aman Ngaay, daara yi Sëriñ Ibrahima Kane, daara yi Sëriñ Moustapha Niang, ak mboolem fu daara nekk, ñi ngi lay woo ci njàngum Alxuraan mi, rawatina kuréelu xasida yi. Di woo mboolem autorité yi nekk Daaru Muxti ak mboolem autorité bu nekk ci biir réew mi ak biti réew. Waaye di woo mboolem njabootug borom Daaru Muxti gi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye di soññi fépp fu taalibe mën a nekk ci réew mi ak biti réew ngir ñu waajal bés ba, népp nu ci waaye daan taxawee rek nga taxawee nu ko raw, rawatina daara yi nga xam ne daan nañ teew ci bés ba, jàpp ci liggéey ba. Bés ba bu nee suba la, danañ fa amal durus xasida ci njiital Sëriñ Galas Diop moom Sëriñ Ibrahima, ci bésub xasida bi nga xam ne baaxoon na ko amal at mu ne. Waaye njàngum Alxuraan moom Sëriñ Basiiru Diop ibnu Sëriñ Ibrahima Diop moo koy jiite. Programme bi nag, daayira Tasawudu Zixaar, jëwriñ ji di Sëriñ Ibrahima Ñaan ñoo koy taxawee. Di ci mbokk yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ne programme ba nii la tëddee: bu ñu xëyee suba, danañ jàng Alxuraanul Karim. Bu ñu demee ba waxtu 2 heures taanu berne, waaye cérémonie officielle ba 18 heures lay door. Li des ci guddi gi nag, jàng koy xasida yi Maam Borom Touba. Sëriñ Seex naa Diop Jatmi mi ngi xamal mbokk yi ne kër borom Jatma gi liggéey ba dana door bu nu màggalee ba bés ba dellu si. Waaye ci bés màggal googee ci la ñu door mbir yi ngir kilifa yi def ci ñaan, buñ ci jógee mën a wéyal liggéey. Mi ngi sàkku ci mboolem taalibe yëpp ñu feeñal seen yéene ci kër borom Jatmi googee. Li ci soññ nag mbokk taalibe yëpp, bàyyigul kenn, rawatina kilifa yi, njabootuk borom Jatmi gi yëpp. Mbokk yi, bés baa ngi noonu nekk le 25 décembre, ñu di ko amale fii ci Jatmi Diop, di ñaan képp ko fa teew, Yàlla na suñu borom saafara say mbir zahiran wa baatinan.